Donc lu am solo la. Moom nee na mooy futur maire.
Waaye ana Souleymane Ndoye?
L'honorable député Souleymane Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Nuyul ko baax a baax.
Tribune yéene kaay.
Waaw.
Dafa ñëw ci li ngeen doon waxtaanee sànq. Démb Elimane Dione, Ousmane Sonko dafa génneeti jàkkaarloo askan wi. La mu wax moo di ñu renégocier, tëggaat contrat minier yi. Te loolee nag, fii ñu toll nii, fii réew mi toll. Fii réew mi toll ci wàllum koom, nga xam ne kees yi li ci am maare day taal, ñëpp gis nañ ko. Gafa yi vide, morosité économique ak benn dégradation du climat des affaires ba nga xam ne fa la ñu wax jii nar a jëme. Ndax investisseurs yi mën nañ daw. Mën nañu daw. Mi ngi nii, nee na lii mooy yoot Sénégal. Le Tribune yéene kaay moom moo ko xam ne. Babacar Ba nag nee na Ilimaani joriñ boo demee bay wax jub jubal jubbanti ngeen woote, waroon ngeen a andi ay leeral ci koppar bi nga xam ne moo jóge ci pétrole bi dugg ci suñuy kees, traçabilité bi ak koppar boobu fan lañ ko dugal ngir mu leer. Madiambal Diagne nee na nag xëj na Ousmane Sonko xamul lu muy wax, parce que bu xamoon lu muy wax du waxe nii fii réew mi toll nii nga xam ne fa mu ñu jëmee du baax. Sonko nag nee nañ va jouer avec des allumettes sur le pétrole et le gaz. Loolu Yoro Dia moom moo xam ne, ndax nag toog ci mbànnu pétrole wala gaz yor ci allumette, moom Yoro Ba Dia dafa jàpp ne ko renégociation contrat minier yii foofu Sonko noonu la taxawee. Yéene kaay bi daal na siy dikk, dinaa ci ñëwaat. Vox Populi nee na l'État reprend la main, les fortes annonces du premier ministre. Ndax nag Ousmane Sonko la moo xam ne moo di dafa am loo xam ne dañ ko fi négocier woon, bàyyi ko fi mu ñàkkaloo Sénégal ay milliards. Milliards yooyu yee nag la bëgg récupérer waat. Ce que nous voulons désormais dans ce secteur, c'est de reprendre l'ensemble des actifs. Le Sénégal nee na li mu ñàkk 1,75 milliard de francs 1075, excuse-moi, junni yu tegal 75 ci ay milliards la Sénégal ñàkk ci contrat yooyu nga xam ne moom la fi nguur gi passé bàyyi.
Non, mille, mille.
Ñoom nag ñu bëgg ko tegaat loxo. Yéenekaay bi daal dina ci dikk, renégociation contrat yooyu ci Sud Quotidien. La chasse aux milliards est lancée. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Ousmane Sonko démb ba def na bilan bi, xayma jëm ci liggéeyub comité interministériel bi nga xam ne moom moo waroon saytu négociation contrat yi nga xam ne moom lañ ci bàyyi ak convention yi. Waaye la mos a gis nag, moom Ousmane Sonko nee na loxo dar na gémmiñ ci yenn ci ay contrat yi nga xam ne bëgg nañu xoolaat ko. Mi ngi Walf Quotidien ne est-ce que Sonko xam na lu muy dox jàkkaarloo entreprise yi di defanteex ñoom, est-ce que du tax yenn entreprise yi daw? L'État réclame plus de 1075 milliards. Nee na am na ñeenti ci ay cimenteries yoo xam ne nii dañ leen épinglé ci lu toll ci 418 milliards, ñeenti ci ay cimenteries.
Mais ñeenti cimenterie rek am Sénégal sax.
Waaye kon boo leen boole mooy 418 milliards.
Waaw, mais ñeenti ciment bi ñu mujjee joxe bi mooy quatrième licence bi avant Macky di dem, mooy Cimaf, les Marocains la.
Ah, mooy bu mujj bi. Waaw, keroog laa koy romb ba may dem ci waawan.